Waaw, salaamaaleykum. Ah, man day xaaroon na ma leneen de, Idi. Billaay, xaaroon na ma leneen si yow, si sa conférence de presse bi. Kenn xamul ne daa doon conférence religieuse, kenn xamul ne daa doon conférence de presse. Yow, sénégalais yi di la xaar si situation dëkk bi fi mu toll, yow nga ñëw dañuy expliquer ay histoire, ay yent Yàlla Idrissa, sama turandoo moom kese moo amul ab bàmmeel ci kaw suuf, ay Ousmane Sonko bi mu ñëwee sama kër moo ma jiite timis, ma jiite ko gee, mu taari li illaa fi Xuraysin, ah, ay ayatul kursi yu. Ñun loolu lan moo la suñu yoon? Ban sens la am? Ban rendement la am? Biñ la doon xaar, c'est pour nga wax ci situation dëkk bi, ah, peut-être ak ci troisième mandat bu Macky Sall bi. Bi ñëwee romandaat, xaw ma na wax nga ko, parce que man seetaanuma ko bu mu jeex. Ba fekkee wax na ko nag xay, ba fekkee ne wax naa ci xayru, ah, loolu si loolu la laa xaar. Waaye nekk fii la wax ay wax yi kat daanu si saret. Ah, lii moo tax ñu ne Thiès ay comédien ñoo fi ëpp. Man dama yaakaaroon na ay saaneex ñooñu ñoo mën a théâtre, mais yow ku mën a théâtre nga, ah, war ngaa mën a dem Marodi. Waaw, yow